Ne coow ca réewu Mali, foofu la ñuy dooree ak dëju 2 fan la ñu xaatim, tàmbale ko ci altine niki suba ci biir réewu Mali bi yëpp. Dinañ ci boole nag wàcce tamit drapeau yi, loolee ngir màggal faatu ki nga xamee ne moom mooy général de corps d'armée Sadio Camara, di ko naqarlu, moom mi fi nekkoon ministre de la Défense et des anciens combattants bu réewu Mali. Dañ ko faat ci cong bi nga xamee ne ñu ngi koy nemmeeku niki démb ca réewu Mali, ci dëkk yu bari foofee. Moom nag mu nekkoon ca Kati, moom nag kon ci la faatu ci jafe-jafe yi nga xamee ne kon ñoo ngi doon am foofee. Ñoo ngi ko jàngat ci ab communiqué boo xam ne liir nañ ko ci télévision bu Mali. Ci Mali boobee la Super Étoile Youssou Ndour ak Super Étoile nekkoon ni ki démb waroon fa tëgg ab concert ca Bamako. Ci la xew-xew yi am nag, ñu mujjee gàntal soirée bi ñu mel. Ñu mel ni ñu nekkoon ci jafe-jafe, waaye mujj naa jeex takk ndax ñibbisi nañ ci biir réew mi ci vol régulier bu Ethiopian Airlines. Ci Ndakaaru nag la ñu egsi. Bu ñu ñëwee nag, Mbaye Dieye Faye yëkkati na ay kàddu dalal xel yi, ñu teewlu ko ci jokkoom ak Ndongo Ka.
Mais tey ubbi nañ aéroport bi et ñibbisi nañ Sénégal ci jàmm. Ñi ngi fi wax fa dëgg Yàlla, coup de fil bu ne jot nañ ko. Youssou téléphone am dafa mujj dem sax moom itamit ba déchargé. Yooyu yëpp ñu leen ciy jaajëfal. Nii rek la waroon demee et noonu la demee. Ñibbisi nañ ci jàmm, ñi ngi fii. Yàlla na jàmm yàgg, parce que Sénégal ak Mali nag benn bopp rek la, kenn mënu koo xar ñaar. Ñuy ñaan lii sedd guy, parce que doomu Mali ngi Sénégal, doomu Sénégal a ngi Mali. Boo xoolee ñun fi ñu dëkkoon ak seen télévision nationale, ñoom ñoo jàkkaarloo. Donc foofu nag amoon na sécurité bu mag ba nga xam ni daal dara mënu fa woon jege. Noonu daal lan ko dundee ba dund bu normal, dund bu normal. Wax fa dëgg Yàlla, amuñu woon fa woon benn problème. Wax fa dëgg Yàlla, lu dul rek bëggoon nañ fa jóge tey tey tey, parce que dañu am concert bu mag bu ñu war a defee Abidjan vendredi, incha Allah.
Mbaye Dieye Faye bokk ci Super Étoile. Ñu fàttali ne kon ñibbisi nañ ci réewum Sénégal gannaaw bi nga xamee ne jafe-jafe yi wàllum kaaraange amoon foofe ca Bamako fekk na leen foofe ci samedi bi. Kon ñu ñibbisi tey ci vol régulier bu Ethiopian Airlines. Mbaye Dieye Faye doon addu ci jokkoom téléphone ak Ndongo Ka. 9 waxtu moo dem ba tegal 5 simili fii ci rajo Futurs Médias.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ba tey ci biir xibaar yi, ak coppite article L29, L30 bu code électoral, ñu koy waajal 28 fan ci weeru avril ci ab séance plénière foofe ci Assemblée nationale. Forum du justiciable ne nañu dàq plénière bi ñu mel ba ndaje bi ñuy waajal diggante ministre de l'Intérieur ak parti politique yi, ñu jàpp ko 30 fan ci weeru avril bi. Nu ñu bàyyi kon ba ndaje bi ñu mel jàll ba noppi. Muy sàkku nag ci parti opposition bi, bu fekkee loolu amul, ñu bañ a dem ci ndaje mi nga xamee ne Mouhamadou Bamba Cissé, ministre de l'Intérieur, woote na ko. Ñu teewlu Babacar Ba ak Ndongo Ka.
Assemblée nationale, li ma gëm mooy les députés de Pastef dañu war a jël modification loi bi nga xam ne dugal nañ ko, ñu teg ko ci suuf. L'Assemblée nationale doit surseoir à l'examen de cette proposition de loi portant modification des articles L29 ak L30 du code électoral bi. Loolu mooy dëgg, parce que mënuñu comprendre le ministre de l'Intérieur, maître Bamba Cissé, convier les partis politiques pour que ñu waxtaan, ñu dialoguer autour du code électoral, et pendant ce temps député Pastef yi dugal benn proposition de loi de manière unilatérale pour ne ñoo ngi soppi code électoral bi, laa yu ñu ci xalaatu yeneen parti politique yi, parce que loolu c'est pas une démarche qui est inclusive, te loolu baaxul ci démocratie. Moo tax li ma gëm mooy dañu war a surseoir, ñu tegegum ko ci suuf, ñu suspendre plénière bi, bàyyi le ministre de l'Intérieur ak les partis politiques ñu toog, ñu waxtaan, xool naka la ñuy indee ay coppite ci code électoral bi. Loolu mooy dëgg, mais mënuñu ko def de manière unilatérale. Loolu, encore une fois de plus, baaxul ci démocratie. Te bu ñu forcé def plénière bi, voter les articles L29 ak L30, mais loolu mën na am benn impact bu négatif ci rencontre bi nga xam ne ñoo ngi ko dëgmal le 30. Donc li jaadu ci état de droit et li nga xam ne tey moom mooy démarche bu élégante mooy Assemblée nationale na surseoir examen bi, ñu bàyyi rencontre bi entre le ministre de l'Intérieur ak les partis politiques, ñu toog ñu waxtaanee ko question yooyu, te loolu moo am solo.
Ci wàllum politique ba tey, coalition APT nekkoon ci ab assemblée générale tey ci dimanche bi. Foofee nag, Yacine Fall, ministre de la Justice, yëkkati na ay kaddu jëm ci procès événement.
2021 2024 yi. Ministre bi ñu dénk wàllum njàngale mu kawe bi tamit àdduna ci jawwal bourse yi ñuy faral di nemmeeku. Compte rendu Ndeye Fatou Diop.
Gannaaw bañ doon amal niki tey ji ab ndaje ak taskatu xabaar yi, ñoom coalition bi di APT, jëwriñ gi ñu dénk wàllum yoon Yacine Fall yëkkati na fa ay kàddu jëmale ci dossier boobu ñeel émeute yi fi amoon niki 2021 jàpp 2024. Yacine Fall ma ngay xamle ni amnistie santul benn yoon ñu faat bakkan.
Loi d'amnistie, lépp lu jëm ci rey nit ak torture bokk ci loi d'amnistie. Enquête crime de sang ak torture, loolu suñu wareef la pour ñu enquête, te ñu ngi ciy liggéey. Xëy na nag ñuy yàkkamte nañu, mais comme ni may wax toujours, dossier justice dafa neex a yàq. Moo tax soo koy liggéey, da nga koy liggéey ak xel bu dal ak xam-xam. Dossier yi nga xam ne yi dañu fi toog bare lool, am na ñu bare ñoo xam ne dañu leen jàpp, kenn attewu leen. Man bi ma ñëwee, dama ne bëgg naa ci lu gaaw juridiction yi ngeen éliminer ma dossier. Donc ñi ngi liggéey liggéey bu rëy pour fexe ba prison yi ñu wàññi ña fa ne, ko defee ñu mën a améliorer condition wu ñi ñi nekk prison yi.
Ba tey ci boobu la ndaje, jëwriñ gi ñu dénk wàllum njàngale mu kowe mi yëkkati na ay kàddu jëmale ci coowal bourse yooyu le. Moom nag mi ngi xamle ni daañu gën a ñoŋal boobule secteur.
Coow bourse yi du lenn. Nguur gi ñëwul ne damay nangu bourse yi étudiants yi yor wala damay wàññi taux bi. Bourse, état bi du nangu mu am retard. Avant le 5 de chaque mois, bourse yi dañ koy fay régulièrement. Li ñuy tudde les sommes indues, daan na am yoo xam ne dañ koy def te foog ñu revoir. Bi inscrit université di jàng, di def travaux pratiques, di def travaux dirigés, di def examen am, étudiant boobu la ñuy jox bourse. Xañuñu étudiant bourse, wàññiwuñu taux bourse. Condition yi nga xam ne nii nag moom la étudiants yi dëkke dans nos campus, moom lañ ne foog ñu améliorer ko. 20, 25 personnes ci ay néeg, xam nga loolu moo kaso amul différence.
Bilan bu yenn ci ay secteur, loolee lañ doon waxtaane ci ndaje moomu coalition bi APT doon amal niki tey jii. Ñoom ñu leen nag yëkkati nañ ay kàddu jëmale ci 2 at yi ñu génn. Coalition bi mu ngay digle ab gouvernance nu mu war a doxee ci lu leer ak lu amul benn sikki sàkk.
Ndeye Fatou Diop. Ci politique ba tey ak beneen assemblée générale bu Front patriotique républicain yoon wi, njiitam di Abdoulaye Bamba Gning ne situation réew mi ab pëccoxoo la, maanaam cacophonie la ñu nemmeeku, te jot na nag ñëpp jóg ngir gàttandu li ñu mel. Ñu teewlu ko ci assemblée générale bi ñu doon amal ci micro bu rajo Futurs Médias.
Réew mi dafa am lu fi xew. Bi fi Senghor nekkee, monophonie fi amoon. Abdou Diouf ñëw andi fi polyphonie. Waaye fi mu ne nii nag dañoo toll ci cacophonie. Cacophonie li tax mu yéeme mooy bu xesee am, danga doo mën a xàmmee concertu casserole ak rythme Mozart wala bu Yandé Codou. Doo ko xàmmee, doo ko xàmmee. Moo tax nag loola ma ne leen nag ñu def ndànk. Jeunesse bu FPR, ma ne leen da ngeen di uti xam-xam. Xale dafay jàng ba pare am yar. Am leen xam-xam ab yar. Bu ñu bëggee gi nga réew du ab njiit mooy ñëw ne dama koy soppi di da ngay wax waa réew ma ne leen na ku ne soppeeku, réew mi soppi. Gis nga, man duma leen wax damay soppi réew mi de, nañ ànd soppeeku, réew mi soppeeku. Xam-xam ak yar ak liggéey mooy soppi réew. Nañ ut xam-xam, am yar te nangoo liggéey. Loolu moom mooy soppi réew mi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ba tey ci biir xibaar yi, wax ci wàllum wérgu yaram ak àndu gësëm mi wéyal ñaxtoom 10e plan d'action ñu koy tàmbale 15 ci weeru mai bi di ñëw. Grève 2 fan semaine bu jot ak boycott activité yu ministère de la santé ngir ñu mën a saafara seen jafe-jafe. Adja Ndeye Jaxate, ñu teewlu ko, mooy vice présidente bu àndu gësëm ci micro Awa Mbaye.
Saytoo juróom-ñeenteelu plan d'action bi, gis nañ ne xañ nañu ñi nga xam ne ni ñooy population bi li war a faju, nga xam ne seen droit la, xañ nañ leen ko ci bis yi nga xam ne dañoo bank suñuy yoxo. Mu nekk nag loo xam ne gënaluñu, waaye comme ñuy jàkkaar lool muy gouvernement bi di utuñu benn pajtal ci suñuy ñaxtu, te ki nga xam ne nii moo ci waroon sax góorgóorlu def ko mi ministre de la santé, lu dul di wër média yi di wax loo xam ne méngoowul, dëppoowul ak dëgg. Ndax ñun de mën nañoo waat na ñett yoon la ñu mës a gis, te ñett yoon yi matul sax 2 waxtu. Kon nag ñamu gis 42 yoon, nañu ko wax mu leer. Loolu tax na ba ñun danañu continuer, parce que nekkuñu ci ay dilatoire, nekkuñu ci ay sos. Dañuy continuer ñun, incha Allah, di wéyal suñu xeex à partir du 15 mai bu soobee Yàlla.
Remboursement bu bor yi nga xamee ne moom la ñu amel clinique yi, assurance yeeg IPM yi amel leen ko, moom la syndicat des médecins privés di laaj. Ñuy wax ne nag ñàkkum fay boobee mooy tax ñoom ñii di structure privée yi ñuy am jafe-jafe ak lempo. Ñuy sàkku tamit ci nguur gi mu xoolaat bu baax a baax naka lañ leen di laaje seen lempo bi. Ñoo ngi koy amal di ay njàmbat yoo xam ne kon ñoo ngi ko yëkkati seen assemblée générale des médecins privés du Sénégal bi ñu doon amal. Ñu teewlu secrétaire général bi di El Hadj Malick Niang ci micro Salimata Aw.
Suñu priorité bu njëkk moom mooy dajale tous les médecins privés, parce que tey ñun bari nañu fi ay 800 médecins privés. Donc suñu mission mooy dajale ñoo ñëpp pour que suñuy mbébét ak suñuy xalaat ak nu ñuy liggéeyee ñu bokk ko. Xeex yi ñu war a xeex également, ñu nekk en unité pour mën ko gagner. Waaw, loolu xam nga tey ñun dañoo jàng demander autorisation di exercer légalement. Donc dañu ñaan gouvernement bi mu toppatoo loolu, mooy ministère de la Santé ak ordre des médecins. Donc fu ñu leen signalé ko xamante ni nii mi ngi def médecine te waru ko def, ñu jàppale ñu, parce que ñooñu tamit dañu yàq suñu liggéey. Ci fiscalité bi am nañ ci ay jafe-jafe, donc dina nekk loo xamante ni dañ ko saytu, dajale yëpp yi nga xamante ni nii war nañ ko waxtaanee ak gouvernement bi, indil leen ko, parce que loolu yëpp ci population bi la, parce que loolu mooy tax faj bi ñuy faj mën a wàññeeku. Ñun privé dañu war a xool li nga xamante ni état bi amu ko, ñu teg ko fi, indi teg ay structure de santé foo xamante ni population bi fu mu soxlaa faju, même bu gisul public bu amul place feneen, dina mën a dem ci privé bi, wala privé bi indi ay innovation yoo xamante ni tey dina tax duñu jéggaane ji faju feneen. Ci wàllu recouvrement, dafa am lu ñuy wax ay IPM ak assurance. IPM et assurance, te ko képp kuy liggéey da ngay am IPM assurance, ñëw faju ci structure privée de santé. Boo ñëwoo faju ba pare, yow dañ lay faj te doo fay dara, wala li ngay fay lu néew la. Ñun dañoo war a dem maintenant demander IPM bi ak assurance bi mu fay ñu li nga xamante ne loolu la ñuy def ci malade bi.
Muy secrétaire général bu médecin privé du Sénégal ci seen assemblée générale bi, El Hadj Malick Niang doon addu ci micro Salimata Aw. Ancien combattant yu nekk ca Kolda rafetluñ dara li leen njiitu réew mi bañ a dalal bi mu nekkee foofu ci tournée économique. Dañ ko bëggoon wax nag seen i jafe-jafe ak seen i njàmbat jëm ci xalaat bu ñu am soobu ci mbéy mi, soxla ci ay intrants agricole ak benn tracteur boo xam ne bëggoon nañ cee jàpp ngir mën a participer ci li nga xam ne mooy autosuffisance alimentaire foofee ca Kolda. Abdoulaye Diallo.
Njiitu réew mi amal na tournée wu économique bu 3 fan ci biir diwaanu Kolda, waaye l'ancien combattant yi ñoo mer bay futu, mere service protocole bu présidence de la République. Ibrahima Balde moo yor seeni kaddu.
Ñun anciens combattants yi dañuy bindoon lettre pour ñu recevoir ñu. Malheureusement kenn recevoir ñu. Ñu dem ci ngoon au niveau de la gouvernance, rencontrer autorités yi fa nekk pour ñu mën ñu dugal ñu gis ko, mais malheureusement amuñu woon chance boobu. Donc ce qui fait que ñun anciens combattants yi ñu ngi naxarlu bu baax le fait que président de la République ñëw fii, président tous les Sénégalais, et que nous les anciens combattants, nous qui avons tout fait pour ce public-là, à l'extérieur comme à l'intérieur du pays, et qu'on ne puisse pas le rencontrer pour parler de nos doléances.
Te ñu jàpp ne li taxoon ñu bëggoon dajeek moom ci njëriñu askan wi la bokk.
Parce que ñun suñu problème yi, problème de développement la, problème de local ak problème de site, parce que site bi amul kayit bu nga xam ne ñun ñoo ko moomal suñu bopp. Léegi xamuñu kañ lay borom bi di ñëw fii jël ko suñu loo, après du ñu am fu ñuy dem. Ak tracteur bi aussi, on tient à ce que tracteur bi ñëw dans tous les trois départements. Nous sommes les départements les plus productifs du Sénégal. Actuellement, le bassin arachidier, c'est Yoro Foulah. La zone rizicole, c'est Vélingara. La zone arachidière, c'est Kolda. Donc vraiment, qu'on nous donne les moyens de labourer le maximum ces terres-là pour que nos jeunes-là, nos enfants ne puissent pas aller mendier vers le Maroc ou bien vers l'Europe, alors que nous, nous avons de quoi nous développer ici.
Ñu saisir bi la occasion pour interpeller agence de réinsertion des armées, ARSM.
Bon, ñun am nañ agence bu ñu ARSM. Hivernage arrive bientôt. L'ARSM, je lance un appel, il faut aider les anciens combattants de Kolda.
Ba léegi ñuy sàkku ndimbal ci njiitu réew mi.
Suñ doléance yi, tracteur la, defar suñ liggéeykaay mu am kayit.
Ci samedi bi la njiitu réew mi daal di jeexale visitam fii ci Kolda, ginnaaw bi mu jullee tisbaar ca Dakaw Medina Gounass. RFM Kolda, Abdoulaye Diallo.
Impacté yu TER, train express régional, nee nañ dàquñu saboté organisation Jeux olympiques de la jeunesse yi ñuy waajal ci réew mi ci atum 2026 bi, ndax nee nañ seen jafe-jafe ba léegi kenn saafarawu ko, muy disposition site yi ñu leen war a recaser, ay titre de propriété ak respecté tamit engagement yi nga xamee ne nguur gi jëloon na ko ci seen kanam. Abdou Diouf Diagne.
Ginnaaw ay at bi ñu toogee di xaar, ñi nga xam nag ñoo loru ci deuxième phase bu train express régional bi te nekk ci Sébikotane, Diamniadio ak ci Kër Moussa di wéy nag di yuuxu. Ñoom ñi dañuy sàkku ci état bu Sénégal li nga xam ne diggee woon na ko ak ñoom mu daal di koy jëfee. Amidou Diarra moom mooy coordonnateur bu collectif taxawu sunu moomeel la.
Donc bu ñu nangoo sunu kër, identifier ñu site fële ca Yaba, dañ ci war a def lépp li nga xam ne mooy commodité. Mais loolu dañu seetlu ni amul ba fi ñuy wax ak yéen. Li nga xam ne mooy këyit yi nga xam ne moom lañ ñu war lool, ay titre sécurisé la ñu bëgg, mooy commodité. Mais loolu dañu seetlu ni amul ba fi ñuy wax ak yéen. Li nga xam ne mooy këyit yi nga xam ne moom lañ ñu war lool, ay titre sécurisé la ñu bëgg, maanaam titre yoo xam ne tey dinañu mën a permettre lépp loo ci bëgg a def ci wàllu transaction mu mën la ko permettre. Mais tey li ñu teg ci suñu loxo ay attestation la, te nous méritons plus. Bokk na tey li nga xam ne aussi foncier bi nga xam ne jox nañ ñu ko muy 65 hectares yi, 23 yi la ñu jël, 23 la ñu jël jagleel ko pour dëkkuwaay yi. Mu des 42 hectares yoo xam ne PAP agricole yi ñoom ñoo ko moom. Ñooñu dañu gis ni ba léegi defuñu séddale bi war pour ñu mën a jot ñoom it seen ak seen yelleef.
Mer ba futu nag ndax dossier bi ni mu yeexee, ñoom ñi rek ñuy xamle seen boolu mu ñukaay nag daal dinay fees, ba tax nag ñuy xamle ne bañ ñu sax nag ba gàntal liggéeyu train express régional bi, rawatina nag jamono ji nga xam ne Sénégal mu ngi waaj a organiser Jeux olympiques de la jeunesse.
Comme ñi ngi jëm ci Jeux olympiques au mois d'octobre, naam bu nu bëggee loolu TER bi daw mën naa ne mën nañ bëgg tam bu leen neexee mu daw ci suñuy bakken, maanaam duñu ko nangu.
Ñoom ñi la nga xam ne nag ñu ngi xamle ni ay jafe-jafe yu tar la ñuy dund seen kër yi, di sàkku ci état bu Sénégal nag mu saafara benn yoon mbir mi le. Ñuy xam ne nag lu mu gën a yàgg rek di gën a naqare saafara. RFM Rufisque, Abdou Diouf Diagne.
Abdou Diouf Diagne jeexal pàcc bu njëkku xibaar yi ak wàccaayu aju Makka atum ren. Li ci coppeeku mooy foofee ci Arabie Saoudite du am contrôle bu ñu fekkee atterrir nañ ci aéroport yi. Lépp ci aéroport international Blaise Diagne bu Dakar bu Diass lañ koy amale, te autorité saoudienne yi dinañ fi dépêché ay équipe yoo xam ne ñooy saytu lu ñu mel. Bu ñu sukkandikoo délégué général au pèlerinage à la Mecque, général de division Mamadou Gueye, ñu teewlu ko ci téléphone Ndongo Ka.
Aji Màkk dafa laaj organisation. Ren ji dafa am benn coppite bu bees ñu tuddee ko tarix Màkk. Arabie Saoudite ñoo ko jagleel Sénégal ci ba ko Sénégal laajee dossier d'immigration, formalité de police. Loolu nag Arabie Saoudite daf ñu ko teggil ren. Donc Sénégal tey jii mooy juróom-ñeenteelu réew ci àdduna bi yëpp avoir adhéré ci initiative boobu, di ñaareel réew fii ci Afrique. Donc mu nekk lu rëy. Pour loolu nag, pour ñu matal ko ci ni mu gën a rafetee, dañuy jël ay matuwaay yoo xam ni yu xaw a strict la. Dafa mel ni document de voyage yi nga xam ni suñu voyageurs yi daan nañ ko jox seen ay ujaaj fii ci aéroport bi avant ñuy dem, loolu dañ koy tere léegi, ndax ñoom am nañu temps léegi joxe document yooyu. Wax dëgg yàlla, avant ujaaj bi ak dootuñu nangu ñu ñëw ci aéroport bi mu indi ay jaxasoo, mu indi ay désordre, ndax document yëpp mat nañ, passeport yi mat nañu, visa yëpp génn nañu. Joxe document yooyu balaay le 8 mai nga xam ni premier vol bi ci lay jógee aéroport bi dem, ndax Arabie Saoudite dañoo yónni fi ay équipe yoo xam ni dañuy ñëw toog ak ñun fii pendant tout le temps nga xam ne ujaaj ji dañuy jël avion di dem Arabie Saoudite. Saoudien yi fii la ñuy nekk, mu nekk ay ñoo xam ni ay police lañ bokk Saoudi, nga xam ni ministre de l'intérieur ñoom ñooy saytu yëpp jëm ci wàllu passeport, wàllu service d'immigration. Ñoom dañuy ñëw toog fii ba nga xam ni suñu ujaaj yëpp dem nañu. Lépp li nga xam ni daan nañ ko def ci aéroport d'arrivée mooy Médine, léegi fii lañ koy defee ci aéroport Blaise Diagne, nga xam ni pèlerin bi, ujaaj bi bu àggee dafay xëcc xëcc valise am rek dugg ci bus dem hôtelam.
Général Mamadou Gueye, délégué général au pèlerinage à la Mecque.
Kon mbokk yi, ngeen daal di dal ak jàmm. Ñu tàmbalee ko ak xew-xewu dimanche gi di làmb ca arène nationale, nga xame ni combat gu mag gi ñu doon xaar doon dox ci diggante Liss Ndiago ak Diop 2. Moom Diop 2 bu yëmbal moo daal di jël ndam li ci li nga xame ni moom moo di grand combat googu. Mënees nañu dellu ci condition directe yi, ànde ko ak Ahmed Ndiaye ma ñu fa teeweewloon.
Liss Ndiago, Diop 2 ñu ngi lewtoo, ñu ngi def déplacement latéral. Diop 2, Liss Ndiago. Liss Ndiago benn loxo bi jàppul, mi ngi jéem a dindi loxo Diop 2, benn loxo uppercut pour Diop sigi. Diop mi ngi koy dóor, Liss sigi na. Diop 2, Diop 2 daan na Liss Ndiago. Diop 2 daan na Liss Ndiago. Pambale Diop 2 taxawal na Liss Ndiago daan ko. Diop 2 daan na Liss Ndiago, dafa taxawal yéen ko. Lamb.
Mu doonoon Ameta Ndiaye ci direct googi ak boobu combat Liss Ndiago mi nga xam ne kon Diop 2 moom moo ko daal di daan. Ci jeexital ga sax, moom Diop 2 ak agent am yëkkati nañu kàddu. Diop 2 xam ne ni ndaw la, ndaw ngembam gannaaw ba mu ko takkee ñëpp la fi daal di nekkam, waaye ki nga xam ne moom moo di agent am moom lu leer nañ la daal di wax, xam le ni Modou Lo moom la ñu daal di bëgg bëreel. Ci yeneen combat yi ba tey ci bëccëg googi, ki nga xam ne moom moo di Boucher Ketchup moom dafa am ndam ci kaw Amadia. Papa Boy Djiné ak Naaru Sogas dañu match nul. Kii di Sa Thiès bu Caaroy Géej di woon combat spécial bi am ndam ci kaw Mam Mor. Gannaaw lu ni mel, ñu wax ci li nga xamee ni moom moo di basketball ak Basketball Africa League bile nga xamee ni ASC Ville de Dakar amal na ñaareelu joganteem ci boobi compétition. Ñaareelu defetam nag lay daal di am gannaaw ba nga xamee ni Al Ahli bu Égypte moo ko daal di daan 76-72. Ñu ànd ceeg suñu envoyé spécial di Soda Thiam.
Sénégal ñàkk ñaareelu jonganteem bi la yoon ci kanamu égyptien yi. Ndaw Moustapha Gaye nag naam wane nan beneen xar kanam gu gën match bu njëkk bi, waaye ci ginnaaw équipe bu Al Ahli bi dafa amoon ab joueur bu ñu naan Kevin Murphy nga xamante ni 21 poñ la dugal. Loolee boole kook yenn erreur yu joueur AS Ville de Dakar def ci njeextalu jongante gi da doon doon lu metti ngir ñu mën a gagné. Samba Dali Fall.
Mën naa ni frustration daa ci am parce que match la boo xamante ni mën nañu gagné, mais nag équipe bi fi nekk fi yëpp dañ équipe yu mag lañ, mais match bi nekkoon na suñu côté, donc dañu def ay erreur yu bari, loolu moo tax ñu perte match bi. Erreur yi moo ñu indi lépp, des fois incompréhension sujet bi la, pour man position bi ngi ñëw par rapport ak.
Kay tàggat AS Ville de Dakar moom it li ni mel la xamle, Moustapha Gaye.
Ma match bi malheureusement dañ ko ñàkk, mais je pense que réaction équipe bi après défaite avant-hier bi a été très bonne. Man defe naa ne peut-être opportunité bu baax la pour ñun ba ñu jouer ñaari équipe malgré bi, ça nous a permis ñu xam suñu rotation yi gën a baax ci ñun pour les matchs à venir, ndax ñaari équipe yi pour man c'est deux grosses équipes. Donc maintenant nag ça nous met dos au mur, il faudra qu'on gagne les trois prochains matchs.
Naataangoom bu Al Ahli moom biral ne match bi waruñu ko woon a ñàkk benn yoon bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni moom lañu dajoon ci seen jogante gu njëkk, moo tax ñu xar seen tànk tubay tey ba mën a am seen ndam lu njëkk. Ci njeextalu jogante gi nag gis na ñagas-ñagas diggante entraîneur bu AS Ville de Dakar ak joueur bi di Angok Yak Deng, mu di nag ab réaction boo xamante ne boo moyut sanction la ci nar a jëlee moom joueur bi.
Loolu du ñàkk ci équipe, loolu c'est des ay faits divers la pour man. Benn xale bu buggul génn te di nga génn, man fii maay dogal, donc loolu kese la, mais amul leneen.
Ak ñaareelu defetam bi, ASC Ville de Dakar nag fi mu nekk nii faqastalu waratu ko benn yoon bu fekkee dafa bëgg a éviter calcul yi ngir mën a qualifier. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Rabat, Maroc, ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, rawatina gannaaw ba nga xamee ni moom ASC Ville de Dakar li nga xamee ni moom moo di 29 ci weeru avril gi ci lay amal lii di ñetteelu jonganteem ak FUS de Rabat. FUS de Rabat googi nag moom dafa daal di am ndam itam ci ñaareelu bëccëgam gannaaw ba mu daanee Maktown Flyers 97-72. Nga xamee ni kii le di Amadou Abdoulaye Arona bokk ci équipe boobu di FUS de Rabat dafa daal di dugg ci histoire Basketball Africa League, ndax léegi 532 points lay daal di am, nekk meilleur marqueur boobu compétition. Jot na waxtaan ak sunu envoyé spécial di Soda Thiam.
Waaw, dafa ni tey dama tenté tir yu bëri rek. Forme bi fi nekkoon moo fi nekkoon, ni may joué tamit at yee passé noonu rek laa joué waate. Défensivement damay joxe lépp lu ma am, comme ni ko coach Pa bi waxee itamit, adresse bi moo ngi fi. Léeg-léeg nag da ngay dugal, léeg-léeg du dugg, léeg-léeg nga am réussite bu baax, léeg-léeg itamit du demee noonu. Man nag statistique yi daanaka du ma ko xool lu bëri. Xëy na adresse su match bu njëkk bi uute na ak bu tey jii. Fi mu nekk nii nag ñu ngi deuxième, préparé wu nañ bu baax te ñëpp a ngi suñu ginnaaw. Li gën a jafe moo di jëli titre bi. Dañ fi nekk nag di jouer comme niñ daan jouer te ànd ko ñëpp ak adversaire bu munti nekk suñu kanam. Dañoo am but ñun te dinañu def suñu kéemtalaay kàttan ngir décrocher lu ni mel.
Ñu daal di changer discipline, wax ci football, dellu si fii ci Sénégal ak 24e journée bi ñu doon wëyal niki dimanche gi ci wàllum Ligue 1 lañ koy tàmbale ci stade Aline Sitoé Diatta. Gorée dafa fekki Casa Sports, waaye dañu daal di témbo 0-0 la ñu daal di def. Gorée bi nga xamee ni mi ngi ci course titre bi ba tey, seenuk entraîneur di Alimal yi kàddu la yëkkati ci micro Abdourahmane Diaw.
Point bi baax na, baax na, parce que metti woon na, surtout premier mi-temps xaw na metti, mais nag ñun ñu suñ deuxième mi-temps moo gën a leer te ñoo am occasion yu gën a leer, mais malheureusement dugaluñu ko. Comme li ñu wax, góol bi tamit intervenir na si bal yoo xam ne tamit sauvé na leen ci yenn bal, surtout deuxième ballon bi ak bu Alou ak tamit bu Grégoire sur sa ligne. Donc dañuy wax rek dañu sant Yàlla te ñu xam ne aussi que championnat lañu joué, point boo jël rek baax na, te fii dafa sori ak nuñ koy waxee voyage ni muy metti yëpp, nga ñëw fekk Casa fii tamit ñu témboo. Man damay sant Yàlla ci loolu tamit kii, mais nag dañuy liggéeyaat parce que lépp loo gis rek Da ngay gën a continuer parce que liggéey bi da ngay répéter di répéter rek pour mu gën a mën a baax daal. Donc dañuy sant Yàlla, te tamit yàggoon nañ ko def tamit, des fois mu ñu dugal but comme tey bu ñu ko defalee tamit dañu sant Yàlla. Su doon amoon dara, dominé wu ma, def ma dara deuxième mi-temps bi, dinaa ne am naa problème, mais comme man maa ngi doon dem di jouer, di mën a téye adversaire, téye leen fii seen biir camp ba ñu am ay problème. Donc man loolu laay continuer parce que xam naa ne dina metti. Bu ma demee de Cameroun tamit dina metti, mais football moo mel noonu.
Ca stade Alassane Djigo foofii Pikine, ñaareelu ndamam yi muy daal di tegle lay daal di am gannaaw ba mu daanee Génération Foot 1-0. Pape Sémou Diouf moo fa daal di jaar 73e minute de jeu. Massamba Cissé di seen entraîneur, ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall.
Waaw, d'abord di sant Yàlla bu baax a baax a baax, di sant Yàlla. Donc mot d'ordre bi moo doon comme que dañu gagné woon Ndar, donc il fallait ñu enchaîner. Boo xoolee championnat bi mu commencé ba léegi enchaîner, dañu dem à temps de si tey ñu gagné, après toogaat. Mais bii li tax mu am solo, c'est parce que dañu gagné, gagné waat. Donc tey nag mu nekkoon match bu metti ak Génération Foot. Donc ku nekk xam na ne Génération Foot, football ak ñoom dafay metti parce que ay académiciens dañuy téye bal bi, dañuy oser jouer. Donc ñun nag tey du ñu def lu dul sant Yàlla ci ndam bi muy jox fii à domicile. Dañuy continuer di liggéey xale yi rek. Donc ñi fi nekkoon ñoo fi nekk ba léegi, dañ leen jox confiance rek, ne leen ñu liggéey, nañ oser téye ballon bi, nañ oser dem vers l'avant, nañu xam ne dañu nekk à domicile, même fekkee ne GF la ñuy jël, mais nañu def ñun suñu football et puis jéem a gañewaat fii.
Wutali ji ca stade Ely Manel Fall, Sonacos mi nekkoon ci zone rouge bi moom match nul gu am solo lay daal di am seen digg ak Dakar Sacré-Cœur 1-1, ndax daañu gis répercussions yi ci wàllum classement bi, waaye mënees nañu teewlu ba noppi seen ko entraîneur di Samba Arouna Ba ci micro Idi Wan.
Jàngat bi dafa xaw a métti parce que mënuñu dominer mi-temps. Nga dominer mi-temps contre équipe bu mel ni da nga war a résumer match bi. Match bi dafa war a jeex premier mi-temps. Ñoom waruñu dellu si waat sax, dafa war a jeex premier mi-temps. Donc manque efficacité bi ñu am ak personnalité bi ñu am devant moo ñu xaw a coûter ces trois points qu'on devait prendre. Ñu on a perdu aujourd'hui deux points. Dama naan ku gagné un point, c'est GF, c'est DC qui a gagné un point. Nous, nous avons perdu deux points vu ce qu'on a fait sur la première mi-temps. C'est une équipe sur seule balle cadrée bi ñu am moom lañ dugal but. Nous, on a eu des opportunités sur 90 minutes, seule balle cadrée boobu la ñu am. Nous, on a eu des opportunités pour résumer le match, defuñu ko. Maintenant, manque de personnalité, manque d'efficacité boobu, ñu ñoo si liggéey dans la semaine avec les joueurs pour qu'on retrouve efficacité boobu noonu pour mën a génn si zone rouge bi carrément, incha Allah. Tous les matchs bi ñuy ñëw, xam nañu match yëpp day metti, que ce soit muy Pikine, muy Jaraaf, muy Casa, muy DC, muy GF. On savait que match yëpp day metti. On va préparer le match contre ni ñuy préparer contre GF, préparer contre DC. On sait que c'est une bonne équipe Pikine avec de très bonnes individualités. Maintenant, sur la semaine, am nañ semaine boo xam ne pour mën a liggéey loolu. On va surtout essayer s'accentuer sur la personnalité, sur la capacité bi nga xam ne maîtriser suñuy temps fort et résumer match bi suñuy temps fort, incha Allah.
Ci yeneen résultat yi, Jaraaf dafa témbook Linguère, dafa daal di daan Linguère 1-0. Stade de Mbour moom mi moom moo daal di témboo ak US Ouakam 0-0. Ci wàllum classement bi kon, AJEL de Rufisque moom mooy daal di des ca kaw, am 44 poñ. Tëngéej topp ca, am 20 poñ, 42. US Gorée mi daal di match nul moo kon moom mooy des ci ñetteelu place bi, am 41 poñ. Walidaan topp ci, am 35 poñ, rawee ñaari poñ yii la ñetti club di Génération Foot, Pikine ak Wakam ma cay daal di topp. Jaraaf, Dakar Sacré-Cœur, Stade de Mbour ñu ngi ci digg tableau bi. Guédiawaye léegi mu ngi ca 12eelu place bi, daanaka juróomi poñ moo ko tee dugg ci li nga xam ne moom moo di zone rouge bi. La zone rouge boobu yi nga xam ne Sonacos kon génn na fa, daal di fay bàyyi Linguère ak ASC Cambérène. Ci Ligue 2 ñoom, dimanche gi benn match gi lañ doon woyalee 24e journée bi, waaye nag Tembo ci la daal di mujj ca stade Massène Sène ci diggante Guelwaar ak AS Bambey, 0-0 lañu daal di def. Ni ki lundi gi la ñuy daal di wëyal tëj 24e journée googi ca stade municipal bu Ngor ci diggante NGB ak Oslo. Waaye ci wàllum classement bi, ki nga xam ne moom moo di Jàmbaar moo féetee kaw ba tey, am 38 poñ, tolloo ko ak SMA googi nga xam ni ci digg tableau bi ay club yu ci mel ni Guelwaar, Oslo, NGB ba ca Teranga ña nga fa féete. Port ak Thiès FC ñoom ñoo daal di nekk ci li nga xam ne ni moom moo di zone rouge bile. Ñu jeexal ko ca bitim réew ak yenn ci ay résultats, rawatina lu soxal li nga xam ne ni moom moo di sénégalais yi. Ca Espagne lañ koy tàmbale. Villarreal bu Pape Gueye dafa daal di daan Celta Vigo 2-1. Ca France, Lorient bu Bamba Dieng doonoon titulaire dafa ndërmeelu seen dëkk ak Strasbourg mi ko fekk si daan ko 3-2. Le Havre bu Rasoul Ndiaye tembo ak Metz bu Habib Diallo, ku ci nekk am ñeenti but. Paris FC bu Moustapha Mbow, Lille moo ko fekk si daan ko 1-0. Wala Marseille bu Habib Beye mi nga xamee ni dafa daal di tembo ak Nice bu Antoine Mendy ak Ivan Diouf mi nga xamee ni itam titulaire lañu woon ci boobi jongante ko. Ca Italie, Como bu Assane Diao moom mi dugal ñaareelu bi sax dafa daal di daan Genoa 2-0. Ci match bu fës boobu ca Italie ci diggante Milan AC ak Juve, dañu daal di tembo 0-0. Kon mbokk yi, fi la ñuy daal di yem ak yéen ci xibaaru tàggat yaram gi. Jaajëfal leen bu baax ci ànd bi.